أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. حضور الكرام وحتى المستمعين، أحيي كل منكم باسمه واسم لقبه وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, awalan ñi bokk sant Yàlla, ñaan ko mu jullit ñi sangu-sang yi Mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye di leen ndokkeel ci fan yi leer yi ñu nekk, nga xam ne ñu ngi koy tàmbali tey, mu nekk ayaamu rabi, fan yoo xam ne léppam leer la, waaye léppam xéwal la, léppam barke la, léppam yërmande la. Moo tax suñu maam ju baax ja, yal na Yàlla fayal ñu ko, Mawlana Haj Malik radiyallahu anhu, moom mi nga xam ne moo créé phénomène bu rafet bii, waxoon ca téeram bu barkeel boobu nuuniya ne sururun fii sururun fii surur wa aydun duna axyaatil uyun, mu teg ca na fa aamun summa shahru summa yawmun ata fihi lhuda xarnul qurun. Nee na mbégte moo nekk ci at mi, mbégte moo nekk ca weer wa, waaye mbégte moo nekk ci bis bi. Ñun nag ñu ngi nii di tàmbali weer, kon weer wi lépp mbégte. Tabaarakallaahu, ñu ngi ñaan Yàlla barkeel lépp luñ fi jàng te mu nekk yërmande ñeel ñi, waaye jot la ko bépp jullit ak fu mu waay mën a nekk. Ñi xaasal ci nuyoo boobu sunu imaam Mouhamadunil Mansour ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak moom ci jotaay bi, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi, weeru sayyidul wujudi wa alami suhudi, nga xamante ni muy sayyidul kawnayni wa saqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajib. Mooy ki nga xam ne moom mooy ki ñu fi doon tàgg léegi, nga xam imaamul Busiri yi téere bi ñu doon tàggee moo ko liggéey, tagg na ko ne Muhammadun sayyidul kawnayni wa saqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajami. Mooy ki nga xam ne mooy sangu way nekk yépp, muy nit ak jinne. Sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam mooy suñ sang. Waaye boo xoolee ba ci biir téere ba mu ngi ko fay tagg ne mooy ki nga xam ne lawlaahu lam tuxriju dunya min al adami, mooy ki nga xam ne bu du woon ak moom àdduna du am ba li fi xew di fi xew. Kon bisam dañ ko war a màggal te ñi bañ a jàpp ne bidaa la comme nu koy ñenn ñi di jàppee wala déet. Xoolal, gis nga guddi gi màgg gi màgg, moo tax Yàlla da koo tëkkaliwut ak dara. Booy dégg ñaan laylatul xadr xayru min alfi nangam ak loolu, dafa fekk ne moom mu am luñ ko mën a nattee, mais guddi gi amul lenn luñ ko mën a tollale. Moo tax Yàlla tollewut ko dara, nekkul naan laylatul mawlid nangam ak nangam. Ñun ñooy am xel xam ne guddi gi tollowut ak dara. Suñu maam ju baax ja, maam Khalifa Niass, dafay wax ne moom it ne guddi feetee juddu bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy guddi, mooy feet gu gën a màgg ci mboolem xeet. Loolu neex naa tekki, ndax Yonent bi moo ubbi àdduna, mooy alfaatihi lima ughliq. Waaw, su fi nekkutoon, est-ce que Korite dina am? Su fi nekkutoon, Tabaski dina am? Est-ce que kon kay feetam moo gën a yàlla ñu feetam? Kon jàpp leen loolu te xam ne occasion la boo xam ne lépp lu ci waay bëgg rek mën na ko cee amee. Yal nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañ ciy occasion wu ba amee ci ak yokkute ci imaan ak ci ihsaan ak ci lépp rek loo xamante ni dollal la. Yal nañu ko Yàlla defal. Ci ndigalu imaam rek nee na ñi barkelu wax ci benn buntu, waaye pour man balaa loolu am na lu gën a am solo, mooy ñi wax lan mooy burda d'abord. Ndax suñ mag ñu baax ñi, yal na Yàlla fayal ñi leen, Maodo mi nga xam ne moo indi phénomène bii, téereem bii di Xilaasu Zahab, ku ne xam ne tolloowut ak burda. Lim fa def tagg ko ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xaaj bi xaajaat bi nekkul ci burda. Waa kon pourquoi moom mu ñëw imposer ñu burda te bàyyi fële Xilaas? Loolu lan la? Kon loolu la ñu war a xam d'abord. Téere bi ku ko taalif mu ngi tudd Imaamul Busayri, nekkoon borom xam-xam, nekkoon dëkkoon fee ca Égypte. Waaye téere bi boo gisee mu taalif ko, dafa am sabab bu tax mu taalif ko. Imaamul Busayri dafa bokkoon ci ñu doon tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu dem ab diir.
Feebar ganase ko, feebar bu ñuy wax ABC, mu sonn lool, def pexe nu ne def na ko, mëntu wér. Xelam na ko ah waa tey ngaa dellu ci médecin bu mag bi muy sayyidul wujud wa alami suhudi, sayyiduna Muhammadin, dellu ci moom rek nga tagg ko, ndax moom mooy kaashiful kurub bi, mooy kii saafara bépp jàngoro. Xelam jox ko loolu moom Imaamul Busayri, mu tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xasida bii, tuddee ko alkawaakibu addurriya, maanaam ay étoiles yu leer, puisque téere bi bayit boo gis rek, boo ci jël rek dafa leer ba mel ni étoile. Am na it ay tur, te arab yi dañuy wax ne kasratul asma tadullu ala sharafil musamma. Mbir bu bëree ay tur dafay wane la dafa màgg. Dañ koy wax burd, dañ koy wax tamit baru awil bur, muy firi ak wér, puisque bi mu taggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nee na dafa tëdd guddi gént yonent bi feeñu ko ak ci loxoom bu tedd ba daal di ko raay. Imaam Busayri mooy nettali, nee na mu yeewu rek mën a jug dox. Allahu akbar. ABC faju na fu ne mënul wér, mu tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek xëy dox. Waa mbokk yi, kon xam ngeen ne tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam du caaxaan. Kon yéen ñi ko doon tagg doon woy léegi, xamal ne xam leen ne am ngeen sens bu rëy, ndax tagg yonent bi du caaxaan. Benn bindkat dafa wax ne, nee na xayrul fiaali wala man yaxmal bihi naal yadaahu xayral amali, mooy ku jël tagg yonent bi def ko muy sa mécc, xamal ne mécc bu gën nga yore. Kon yal na Yàlla fay leen ak mboolem ñu ko teewee rek. Imaamul Busayri yu gént gis yonent bi feeñu ko, raay ko loxoom bu tedd ba, mu yeewu wér. Waaye yemul foofu de, nee na bi mu xëyee am benn waay rek dafa bokk ci nitu Yàlla yi, ñëw ba ci buntu këram na ko ana xasida bi nga taggee yonent bi démb, moom laa soxla. Imaamul Busayri yu jaaxle lool, na ko man damaa bëri lu may tagg yonent bi, ban xasida nga wax? Waa ji tàmbalee ci mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihim amin tazakuri jiraanin bi zi zalamin mazajta damaan jaraami muhlatin bi damin. Mu ne ko déet, yow foo xamee xasida boobu? Xasida bi ma woy démb xëy gisee guma kenn nga ñëw naan na ana xasida bi. Waa ji ne ko xasida bi démb damaa gis ñu koy woy ca diiwaan, ñu bind ko fa, ma xëy moo tax ma la koy laaj, sa xasida bi nangul nañ la ko. Kon nga dégg ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo ko taggee bañ accordé la ne tagg bii nangu nañ ko, dañ koy bind ci ahlu diiwaan, dañ koy bind ci diiwaan, képp ku fay teewee da ngay gis tagg boobu. Moo tax waa ji mu xëyee ñëw laaj ko ko, Imaam Busayri jénne xasida bi jox ko. Waa ji dem, bi mu demee waa ji moo siiwal kaa bi nag, ndax xasida bi li jaaba gu ci nekk, barke bu ci nekk, lépp lu mu ci ñaan rek mu nangu. Ci jamono jooju am na ku ñuy tuddee Bahaa u Diin, nee nañ moo wanant wanant bu métti, gént ñu ne ko wala Saxdu Diin, demal ci ku ñu wax Saxdu Diin, boo demee am na burdu bu mu yore mu jox la ko, boo ko ñaan boo ko jàngee rek sa wanant bi dana dëñ ci sens. Ah, Saxdu Diin jóg ñëw dem ba ci Bahaa u Diin, mu ne ko ana burdu bi nga yore? Comme que moom dafa géntoon ñu ne ko burdu, mu ne ko ana burdu bi nga yore? Waa ji ne ko ba luy burdu? Mu ne ko ah man de damaa gént ñu ne ma yow yaa ngi yore burdu boo xam ne soo ma ko joxee su ma ko jàngee sama feebar bi tane. Mu ne ko ah xaw ma lool, waaye am na benn xasida bu ma fi yore boo xam ne maa ngi ko jëlee ci Imaamul Busayri, mosuma am soxla jàng ko sa sama aajo fajul. Mu ne ko jox ma. Waa ji génne xasida bi jox ko, waa ji jàng ko ba di tane fa saasi. Ñu ne ah kon xasida bi moo tudd burdu. Kon loolu moo sabab Imaamul Busayri taalif téere bii di burdu. Feebara ko dikkal boo xam ne tëna ñëpp, mu tawasulu ci sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla faj ko ci saas. Ñeneen ñi tamit doon ko fajee seeni soxla. Téere bi Yàlla def ci barke boo xam ne daanaka néew na téere buñ ko def, foo dem ci àdduna dañ koy jàng. Am na ñoo xam ne sax dañ koy def kullu jumaatin dañ koy jàng.
Foo dem ci réewu àdduna mooy seen téere boo xam ne dafa daj àdduna, fépp fu julli nekk rek am na ñoo xam ne ñu ko fay jàng. Maodo nag xam gi mu xam loolu moo tax nag mu ne naa ko barkeloo, comme que Rabiul Awal 12 fan la, burdu bi nekk 10 fan, mu ne 10 fan yi nañ jël bunt bu nekk ñu tàgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kii moo baax, wallahi kii moo baax. Xool xéwal gim ñu defar rek, ndax xasida bi amul buntu boo si jàng lu mooy ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi toog ànd ak yow. Waaye loolu day ngëneel mbokk yi, ngay tagg yonent bi mu toog ànd ak yow, loolu lu ko gën a rëy ci àdduna dafa am. Kon nañ sant Yàlla. Loolu moo tax waa ji taalif téere bi Maodo tamit ñëw tegal ñu plan bu rafet bi, Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci barke bi alquranul karim. Imam Busayri bi nag tàmbalee ci mawlaaya salli wa sallim, kanaa ñi firi boobu rek te yem foofu beneen ak jàmm insha allah. Mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika al xayri xalqi kullihim. Mu ñëw def li ko war ci diggante ak boromam, waaye def li nga xamante ni moo ko war ci ki nga xam ne moo tax mu am, muy sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi ñi firi bay ba baat par baat, suñ paree wax maanaa bi ijmaalan, su ko defee ñu jox imaam mu ñaan. Mawlaaya salli la tàmbale. Mawlaaya dafa nekk verbe boo xam ne dafa bëri firi lool, waaye bi ci gën a siiw te borom lu mu si jublu fii mooy yow sama sang. Mawlaaya yow sama sang. Sang nag buñ ko waxee mooy koo xam ne moo la moom, te ñun ñëpp xam nañ ne dañoo moom, ku ñu moom moo Yàlla. Moo tax mu ne ko mawlaaya yow sama borom, solli Yàlla nga julli. Kooku fi'lu amar la, waaye addu'a yi xam nga Yàlla soo wax ak moom di ko ñaan du tekki nga ñëw naan ko defal ma lii, waaye danga koy ñaan. Solli Yàlla nag ma jullil. Moo tax Cheikh Tidiane yi mi nga xam ne moo raw ñëpp tax ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Man nga fee ñëw naan usalli wa usallimu, maa ngi julli di sëlmal, waaye est ce que yow man ngaa julli ci dëgg-dëgg yonent bi? Mënoo ko, ndax xamoo lan mooy dayoom. Wa ma qadrullaha haqqa qadrihi. Moo tax Cheikh Tidiane mu muus mi ñëw ne allahumma yow Yàlla, yow mi xam dayoog yonent bi, jullil ñi ci moom haqqa qadrihi. Foofu la salaatul faatihi gënee bu dul julli bu beneen julli yëpp bu dul moom, foofu leen gënee. Allahumma salli haqqa qadrihi. Imaam Busayri na ko salli Yàlla nga ma jullil, wa sallim Yàlla nga sëlmal, firee ko julleeg sëlmal rek, ndax dañ ne jullig Yàlla ci yonent bi mooy at tajalli, te at tajalli boobu yow xamoo lu mel, xamoo nan la toll, kon nel firee ko jullil ma ci yonent bi rek te sëlmal ci moom daa iman bu sax abadan ba faw ala habibika. Imam Busayri mooy ñaan Yàlla jullil ma sëlmalal ma, jullil ak sëlmal boo xam ne dafay sax ba faw ci kan? Mu ne ko ala habibika, ci sa soppe bi. Aha. Mustafa ala Mustafa. Aha. Aywa ñu julli ci yonent bi mbokk yi, ku ko mënul waxal allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sallu ala Mustafa. Aywa. Ndeysaan. Ndeysaan. Jazakumullahu xayran. Jazakumullahu anna xayran. Aha. Jërëjëf.
صلوا على المصطفى يا كل ما
Baax na, jërëjëf, ñu njëkkanteeg temps bi. Dégg nga ko, nee na ko ala habibika, ci sa soppe bi. Sayyiduna Muhammad mooy habibullah, mooy soppe bi Yàlla bi. Yàllaa ko tànn ne ko def naa la ngay sama soppe. Te xam ngeen lan mooy soppe? Soppe mooy koo xam ne day bëgg rek ñu valider ko, day bëgg rek ñu ne ko acco yaay bañ. Yonentu Yàlla Ibrahim moom xalilullah la ko Yàlla tuddee, wattaxasa allahu Ibrahima xalila, waaye mu jël yonent bi tuddee ko habibullah. Am na différence. Xalil dina bëgg laaj ñu jox ko, habib moom na bëgg rek, buy bëgg rek ñu valide. Foofu la rawee pour moom. Imam Busiri ala habibika, ci sa soppe bi, Yàlla julil ma ci sa soppe bi. Soppe ban? Mu ne ko xayril xalqi, ki nga xam ne moo gën ci loo bind, kullihim, ñoom ñëpp. Fa huwa safiyullah, mooy ki Yàlla tànn. Yàlla na kum tànn ko mooy gën. Kon bay di firi yi loolu lay tekki. Waaye mbokk yi, ku ne xam na ne jaam manu dara ci kanam sangam. Moo tax Imaam Busayri xam ne lott na lool ci julli ci yonent bi, mu ñëw sukk ci kanam boromam di toroxlu ba fu toroxlu yam: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga jullil ma ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xam nañ ne loolu mooy ñuy jëriñ ñun ñëpp. Julli ci yonent bi mooy ñi ramu de. Moo tax Yàlla ba mu ñu bëggee sauver def nañu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu kon sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla ak yonent bi day ñu ngi julli, Yàlla ak malaayikaam ñu ngi julli ci yonent bi. Bu yemoon foofu rek, ñun su ñu amee xel danañ xam ne ñun ñii kat dañoo war a def. Waaye mu ne mu bëgg ñoo dimbale ñu ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, kon sallu alayhi, julli leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, est-ce que xam ngeen lu nekk julli ci yonent bi? Bëri na de ci ay ngëneel, waaye ma wax leen ci benn ngëneel rek. Yonent bi nee na ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow 10. Ku julli ci man 10, Yàlla julli ci yow 100. Ku julli ci man 100, Yàlla julli ci yow 1000. Ku julli ci man 1000, nee na ëllëg sama mbagg ak sa mbagg nii la ñuy def ci biir àjjana. Waaye ngëneel bi ma bëgg a wax mooy yonent bi daf ne képp koo xam ne julli na ci man, am na malaayika boo xam ne moom la Yàlla wakkil jaam ñi, mu ngi bàyyi xel ñëpp. Képp ku julli ci yonent bi day bind sa tur, du yem foofu de, sa turu ndey, sa turu baay, ñëw ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko diw sàngam doomi diw julli na ci yow. Yonent bi delloo la, fay la. Waaye loolu am na lu ko gën a rëy. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu doy ñi toog di ko tudd sa kanam tey, ñun ñii rek ku fi premier ministre tuddoon rek da nga koy dagg commencé di ko estati. Waaw, neen am naa buzz. Waaw nag yonent bi nag moo ëpp ñëpp. Boo bëggee buzz bu gën boobu, kon jullil ci yonent bi. Léegi tey malaaka mu joxe sa tur, diw sàngam julli na ci yow, mu fay ko, ñaanal la. Xool foofu la fa daje, yonent bi tudd na sa tur, yamu fa. Waaye xoolal, baaxee xaale nga sa ñaari waay jur, baaxee nga leen, ndax ñoom it tudd nañ seen tur ci kanam yonent bi, mu ñaanal leen. Ngeen ñaanal yonent bi, Yàlla dana ko delloo. Waa léegi nag yow xool fi nga xool fi ni nga amee loolu, julli ci yonent bi rek moo war a may Yàlla yonent bi ñaanal la. Yàlla ne ko waaw kay, nangu na. Kon moo tax julli ci yonent bi, mbokk yi, nañ ko fonk, lu am solo la. Imam Busayri moo tax mu ne ko Yàlla maa ngi lay ñaan nga julli ma ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent ba mooy kan? Mu ne ko mooy ki nga xam ne mooy sa soppe bi. Soppe ban? Mu ne ko mooy ki gën ci lu Yàlla bind yépp, mooy ki li gën ci Yàlla bind. Ndax ñun ñii tey buñ ñu amalee yonent bee tax, moom nag Yàlla amal na ko ndax moom, waaye ñun bu ñu amee moom moo tax. Wa innahu id arada allahu nashatana abana min nuurihi nuuran bil alami. Yàlla bi ñu bëggee dimbale ñin, leeram gi ci la bind yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daal di ñu bind nag ci leer gi yonent bi. Moo tax borom Daaru Salaam wax ko ne li zaatihi xuliqat wala li zaatihi wujidat fa zaatuhu xuliqat li zaati annaan wa zaatuhu wujidat li zaati an, maanaam ñin ñi ñu amalee ci darajaay yonent bi, waaye moom Yàlla nga ko amalee ci mbaaxam. Kooku nag mooy ki gën ci li Yàlla bind. Kooku nag mooy borom weer wi, moom rabiul awal. Weer wi bu teroo kon dañ ko war di màggal comme niñ koy defee, ndax wax naa leen léegi na yemut ak benn feet. Gis nga weeru koor su ñëwaan, yonent bi ak Jibril dañuy ñëw di nafaraat alquran, ndax alquran ci weer woowu la wàcc. Kon ñi nit moo tax rabiul awal bu ñëwee dañoo war di jàngale waat yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu meloon ak ni mu doon doxalee ci diiraan fukki fan yépp. Kon loolu mooy li sabab jotaay. Nañ di bàyyi xel loolu, bu ko defee bu ñëwee ñiy taataan lépp luñ fi amee ci yiw, ñu ñaan Yàlla mu gërëm ko, waaye ñu fexe teg suñ tànk ala siraatil mustaqim, teg suñ tànk ci yoonu siraatil mustaqim. Loolu nag munuñ koo amee lu mooy ñu jéem a xam kan mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak xam lan la ñuy jàngal, lan la ñuy wax, la ban yoon la ñuy wan nañu yoon wi bu ngeen fi jaaree mucc. Ndax kat jàngal nañu ko, wax nañu lii mooy yoonu siraatul mustaqim, lii mooy subula, wala tattabi'u subula, bu leen topp ñàll yi, su ngeen ko defee rek tarxis. Kon mbokk yi, nañ gën a góorgóorlu ci diina bu baax, waaye ñaan Yàlla mu may ñu cofeel si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Suñ mag ñi foofu rek la ñuy rawee, bëgg yonent bi mooy lépp, bëgg yonent bi mooy lépp. Moo tax waykat bi ne dum fi mahabbati in rumta min rashadin aw rumta min hikamin aw husn ahwali. Waxaat feneen ne salaahu amri jamii annaasi fi hubbihi wa ittibaai afdalil milali. Maanaam bi nit ñi buñ bëggee seen lépp baax, nañ bëgg yonent bi da topp yoonam. Suñ bëggee seen lépp baax, moo xam lu àdduna ak lu àllaaxira, nañ bëgg yonent bi topp te topp diinaam ci. Suñ ko defee seen lépp baax. Kon foofu la ñuy tëjee kàddu gi ba suba ak jàmm insha Allah bu ñu fekki. Ñaan Yàlla gërëm lépp. In uridu illa al-islam mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah. Seen mbokk loon imam Bachir Dramé, bu defee imam kàddu daal lu jërëjëf.